أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله. فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا.
Mbokk jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullah. Gannaaw bi ñu santee Yàlla, ñoo ngi ziyaare kanam yu tedd yii nekk suñ ginnaaw, te ki ci jiitu mooy dog ci sunu sëriñ, mooy a Cheikh Aboubacar Niass. Di ziyaare mbooleem ñi fi teew, di ci teg al oustaz Mohamed Amin Kouta, di ziyaare sunu baay yi ak mbooleem muqaddam yi nga xamante ni jege ko nañ ci barab yu sori, ñëw fekkee si lañu bis bii. Di sant Yàlla bu baax, defoon nañ ko, gëj koy def ci ay xat-xati jamono, kon ñoo ngi sant Yàlla bañ ko mën a defaatee tey. Waaye ki ñu may loolu yëpp, ñu mën a jàkkaarloo kanam yu tedd yi ak jëmm yu taaru yi nga xamante ni minute boo am ak ñoom, minute la boo xamante ni mën ngay dund sa giir gu dund te doo ko amaat feneen. Mooy taalibe bu baax boo xamante ni xeñtuwut lu dul sëriñam ak yoonu sëriñam, mooy Mouhamed Kébé. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla gën a dëgëral, gën a taxawal.
Waaye di jagleel nuyoo ki nga xam ne moo ñu may occasion bi ñi mën a toggoog suñ sang si nga xam ne ku texee di du toogaale ak ñoom mukk, ndax ñoom ay jëmmu leer leen, ndax ci leer lañ bàyyee ko. Toggoog ñoom yokkute la, xéewal la, ndollal la. Yal nañu Yàlla xamal loolu, te Yàlla taas ñu ci seeni barke, te Yàlla nangu jotaay bi ci seeni barke. Ñu ngi nuyu bu baax Cheikh Mouhamed Kébé, di ko gërëm ci teraange gi nga xam ne jox na ko suñ mbokku taalibe bi, di suñ soppee, di nit ku baax, muy Cheikh Ibrahima Ndong. Muy teraanga goo xam ne teraanga gu rëy la. Mën naa ne defalul ko Ibrahima, waaye kër Cerno Xasan Dem lépp la ko defal, ndax Cheikh Ibrahima mi mooy loxo ndeyjooru Cheikh Mouhamed Darame mii nga xam ne moom amut. Boo ko gisee rek gis nga Cheikh Hassan Deme radiallahu taala anhu. Moom it mu bàyyi itteem yépp, ñëw ànd ak taalibeem pour wane kontaanteem ci bés bi, wane ne bés bu rëy la ci ñoom, waaye bés bu rëy la ci kër Cheikh Hassan Deme lépp. Ñu ngi lay sant ci làmminam, waaye ñu ngi lay sant di la gërëm ci làmminu kër Cheikh Hassan Deme lépp, dalee ko ci xalifaam Cheikh Mouhamadul Kabir ba ci ki gën a xeebu muy man mi. Di la ñaanal Yàlla, Yàlla yokku la, yokku la madad, yokku la mahabba. Dëgg-dëgg ndaw nga boo xam ne xam nga Lan mooy risaala Cheikh Ibrahim radiallahu taala anhu? Nga jàpp ko mooy ci bëgg xam-xam lool, waaye bëgg lu baax, nangu lu baax fu mu mën a nekk. Ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi gërëm. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Mbokk yi ci Yàlla, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di def tawasul ci suñu sëriñ muy Abul Abbaasi Cheikh na Ahmad Tijaani radiyallahu anhu, di def imdaadaat ci xalifaam muy Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di wax ne tey suñu jotaay bii, ku ne xam na ne mbégteem lislaam la, taaru lislaam la, waaye itam bànneexu pey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Ruuxu yëpp tey gisante nañ, ruux yi ci azal yëpp tey gisante nañ, dajee nañ. Waaye tey ñun ñëpp ñu ngi bànneexu nag, gannaaw biñ déggee njàng mu neex mii nga xam ne mu ngi baxee ko suñu doomi sëriñ muy Aboubacar Cheikh Mohamed Nazir. Sëriñ bi, ñu ngi lay ndokkelaat, di la wax ne xayaakallah, laa fudda fuuka, narju minka salaahul xaali fi diini wal xayaati. Kontaan nañ lool tey ci jotaay bi. Ñu nuyu nag mboole mbokk yi, ku fi mas a teew, ku mas a teew ci jotaay bii rek ak ku teew tey, ñu ngi lay gërëm di la sant. Kàddu yi nag ma yëkkati, maa ngi ko yëkkati ci ndigalu ak càkkuteefu sama doom buy Mohamed Kebe. Nit la koo xam ne ku ñëpp bëgg la, waaye ku ñëpp sagoo la. Yal na Yàlla yokk fanam, yal na Yàlla yokk maqaamam ak wéram ak barkeem. Mohamed, yaa sàkku ci ñun pour ñu santal la mboolem waa jotaay bi, donte lottu nañ ci loolu, waaye dañ jéem, ndax bés boo ko moomee dafay diis ci yow. Waaye xam naa bala jotaay bi teew dana jël micro bi wax ci làmmiñu boppam. Waaye comme mu ne man maay najaayam te fekkee woon ci cosaanu jotaay bii ba ñuy formé gàmm gi ci daayira ci këram, man ak Ibrahima Thiam male ak Mamad Kebe mii Saakir, yu fi jaar yëpp fekke na ma fi. Kon am na lu ma ci mën a wax. Kebe nee na mu ngi gërëm mboolem waa jotaay bi.
Képp ku fi teew ak ku fi teewul, nee na mu ngi leen di nuyu, ku ci ne ci turam ak santam. Waaye mu ngi nuyu aussi kilifa diine yi nga xam ne ñu ngi fi daje. Maire nee na mu ngi lay nuyu, yaak ñi nga àndal. Ñu ñëw fi teew teewaay boo xam ne teewaayu sant Yàlla la, ndax teewaayu ñëw oyi si sunu xarit bi ñu woo ci jeetaay boo xam ne jeetaayu sant Yàlla la, jeetaayu tudd Yàlla la. Ñu sawar fee ñëw lool, ñëw pour fekkeel si ko, ndax encourager ko ci li nga xam ne mu ngi koy def. Te lii bokk na ci li yar population, bokk na ci li yar ndaw ñi, bokk na ci li yar mag ñi. Kon bu ootee loolu, mu ngi dimbale maire ak équipe municipale bi mu àndal ci yar population bi, teg leen ci yoonu siraatikal mustaqim, yar ñu xam seen àq, xam seen ndokkale ci loolu. Waaye it ñu ngi ndokkale suñu bopp, ndax ñun ak yow duñ ñaar. Lépp loo xam ne ñu ngi koy yëngatu ci dëkk bi, bañ ci jógeeg léegi, yaa ngi taxaw ci suñu wet, ci lu feeñ ak ci lu nëbb, ci sa xalaat ak ci sa doole, ànd seeg sa xarit, sa doomu ndey, waaye di sa sëriñ Cheikh Omar Niass. Ñu ngi koy ndokkale ak muqaddam yi nga xam ne ñoo dëkkaale ak ñoom fii ci Ndofane. Ñu ngi gërëm ñëpp, ñu ngi sant ñëpp ci turu maire. Ñun nag tànk yi tey tànk sant Yàlla la ci ñun, ndax ñu ngi fi mujjoon 2007 ci jeetaay bu amoon fii, ñu àndoon fekk Cheikh Moussa Soxna, àndoon fekk Cheikh Maam Alaaji Ibnu Cheikh Taxa Ibnu Cheikh Ibrahima, moon fi aajo ba ñuy fii ñëw.
Waxoon ko fi, ñu ñaanal ñu ci Yàlla, loolu Yàlla dëggal na ko, ndax ñu ngi toog fii am baat fii ci dëkk bi, te loolu Yàlla rek moom moo ko mën, moo ñu ci dimbale. Kon suñ tànk yi tànk sant Yàlla la ci loolu, ñu ngi la koy seedeel. Moo tax ñu sawar fi àndaat ak ay aajo, ndax jaam moom fokk waxtu wu ne muy am aajo, waaye sunu aajo nag mooy Ndofane bi nit ñi yaakaar ëpp, bañ teg ko ci loxo El Mouhamadul Ali Diaw, mu am ci ay yéene, am lu dige woon ak ñoom, tàmbali ko, te ñu yore nguur gi tey dimbale ko ci, muy mbiru ndox mi. Gis nañ ne 10 fan a ngi nii am na amélioration bu baax a baax a baax, ndax château d'eau bi nga xam ne moom lañ fi liggéey di château d'eau Ndofane F3, digalu président de la République tàmbali nañ service bi, te fii ak 3 mois la waroon na tàmbali. Ndox mi ñëw, ñëpp gis nañ ne barki démb ak démb sax pression yokku na. Kon ñu ngi ko ciy gërëm moom borom réew mi, te loolu sabab boobu mu ngi jógee ci ba mu joxee audience monsieur le maire El Mouhamadou Adi Diaw, mu defal ma teraanga ànd ceeg man, mu ñëw ne ko lan mooy seen soxla, ñu ne mu ne ko ñun amuñ soxla, soxla Ndofane mooy suñ soxla, am nañ problème mu ndox. Ñëpp gis nañ ne am na ay jéego yoo xam ne yu am solo def na ko ci. Yeneen projet yoo xam ne dig nañu ko, kon bu ñëwee fii boot projet yooyu, yaakaar nañ ne ñëw nañ ci barab boo xam ne barabu nangu ñaan la. Kon ñu ngi leen di dënk kilifa yi fi nekk ci barke jeetaay bi, ci barke saa bi ak barke ñi fi teew, def dëkk bi muy dëkk bu naat.
Mbooloo mi, ñoo ngi sant Yàlla beneen yoon, di julli ci Mawlana Rasulillah. Dafa mel ni mbir mi matoon na ba pare depuis ba Cheikh Aboubacar jànge Alquran, fàttali ñu Cheikh Mouhamad Nazir, mu dugal ñu ci jannatul Quran ba nga xam ne xutuufuha daaniya. Seydi Mouhamad Lamine Kouta ñëw tollanti ko ci waxtaan bu am solo gii nga xam ne su sëriñ bi ñaanoon ñu tasaaroo rek, kenn ku nekk soo ñibbee da nga am yóbbal boo xam ne danga ko mën a wéttalikoo ba bés bi dellu si waat diwén. Ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu ki nga xam ne moom mooy sabab bi pour ñu daje fii tey, mooy Seydi Cheikh Mouhamad Kébé, wëllëre ci Yàlla, di xarit ci Yàlla, di mbokk ci Yàlla, di borom yitte te bëgg Baay lool. Ñu mën ko tuddee xaadimul xadratil ibrahimiyati fi Ndofane. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla sàmm, yal na ko Yàlla yokk, yal na ko Yàlla aar fi mu bëgg a yegg, yal na ko Yàlla may mu yegg fa, ànd ak tawfiq, Yàlla musal ko ci tolof tolof ba bés pencum Yàlla. Moom moo ma joxoon thème bi nga xam ne moom la ñuy war a waxtaanee fii, mu nekk thème bu riche, mooy relation Baye Niass, diggante Baye Niass ak muqaddamam yu mag yi fii ci Sénégal ak fudul ci Sénégal. Xam nga soo waxoon relation bi jaar diggante Baye Niass ak muqaddamam yi ci Kaolack rek mbir la. Soo waxoon ne relation bi jaar diggante Baye Niass ak muqaddamam yi fii ci Ndofane rek, fii rek, mbir mi daanaka kenn du ko mën a jeexal. Waxatuma la nag su nekkee ne ci Sénégal la bam daj, ak ci tamit mu ne wa alam tidaadil aalami islami, maanaa ci adduna bi yépp, bépp relation bu Baye amoon ak kenn ci muqaddamam yu mag yi. Te muqaddamam yu mag yi kenn xamul nuñ toll, ndax képp koo xam ne rek Baye jël na bic teg ko ci kayit bindal la lijaasa rek, ci muqaddam ñi mag yi nga bokk. Te déggoon naa Cheikh Tahir Bauchi nee na moo ngi daan wër ci biir Nigéria ñi nga xam ne Baye moo leen lijaasal ci bind loxoom, mu dajale ci lu jege 3000 lijaasa, mu ne mu sonn daal di arrêté. Kon nga xam ne suñ bëggee waxtaanee relation Baye ak kibaarul muqaddamina yi ci Sénégal, waaye wa alam tidaadil alamil islami yi, danañ wax ba suñ dund jeex, waaye duñ ko mën a jeexal. Waaye nag maa ngi daan wax fan lay war a tàmbale. Ma gis ne comme que ci Sénégal laa nekk, nañ tàmbale ci Sénégal. Mënuñoo jël ñëpp, waaye ñu tànn doonte ñett la. Lépp lu Baye wax ci taalibeem yi, wax na ko ci muqaddamam yi, ndax bépp muqaddam taalibe la, waaye nekkul bépp taalibe mooy muqaddam. Baye li muy wax ci taalibeem yi, te taalibeem kenn ku nekk xam na ñoom ñëpp Baye warlool na leen, wax na ci ñoom ay wax yu doy waar, yu am solo, yu rëy. Wa ayu sihaabin misla man qad ra'aytuhum falam ara yawman misla sahbi bi mawdi. Baye ko wax.
Won ma rek ci àdduna bi ñu mel ni sama taalibe yi. Wër naa, dem naa fu ne, waaye falam ara, gisuma yow man bés, misla sahbi, ñu niroog sama taalibe yi, bi mawdin, ci benn place. Te léeg-léeg nga dégg mu ne qaddamtuhum fi nahjina tijaani wa kulluhum qarmun rafiu shaani. Gaa ñooñu maa leen jiital, def leen ay muqaddam ci tariqa bi, te wa kulluhum, képp ci ñoom, qarmun, sang la, kilifa la, rafiu shaani, ko mbiram màgg na. Bàyyi ngay gis mu jox nit tariqa léegi-léegi, boolewaale ko ci lijaasa bi, nga dégg mu ne li sirrin fiihi alamu, qaddamtuhu hiinan li sirrin alamu. Maa ko jox tariqa bi léegi, waaye maa ko jox lijaasa léegi. Ñu ne lu tax? Mu ne li sirrin fiihi alamu, ndax secret gi ma Yàlla woon ci moom. Kon muqaddamu Baay yi, lépp lu Baay di wax ci taalibe yi, te yàgg naa wax ci ñoom, falam ara fi sharqil bilaadi wa garbiha nadiran li ahbaabi umuman wala xix. Mu ne wër naa penkook soow, waaye gisuma ñu mel ni sama taalibe yi. Wa kulluhum shamilahum ridaa'i mahabbati li kullihim walaa'i. Ñoom ñépp sama sër tegu na seen kaw, sama taalibe yépp sàngee naa leen sama sër. Sër boobu mooy ridaul faydati tijaniyati, sàngee naa leen ko te mahabbati li kullihim walaa'i. Maanaam sama mbëggeel ci ñoom wilaa u la, wilaa wala soo déggee wala mooy péetewoo, te képp ku Bàyyi féetewoo rek yow texe nga. Da nga gis su demee Nigéria mu wax ci soppe yi foofu, mu dem Mauritanie wax ci soppe yi foofu. Dafa am benn aaya Alquran bu Yàlla di wax: wa jaalna minhum a'immatan yahduuna bi amrina lamma sabaru wa kaanu bi ayatina yuqinuun. Alquran nee na ci biir Bani Israila, wa jaalna minhum, def naa ci biir Bani Israila, a'immatan, ay njiit, yahduuna bi amrina, ñoo ngi jubal nit ñi ci suñuy ndigal, lamma sabaru, bañ muñee jafe-jafe yi woote jëm ca Yàlla, wa kaanu bi ayatina yuqinuuna, te amoon nañ yaqiin ci samay kéemtaan man Yàlla. Aaya bi mboolem muqaddamu Baay yi nekk ci kaw suuf te Baay am ak ñoom relation, soo xoolee aaya bi danga ko gis ci biir képp kenn képp ci ñoom. Yàlla def ne wa jaalna minhum a'immatan, ndeke imaam benn, soo xoolee képp koo xam ne muqaddamu Baay la, da nga fekk njiit la. A'imma jamu imaamin la, njiit lay firi, moo xam am nga jàkka wala moo jàkk. Yahduuna bi amrina, ñoo ngi jubee ci suñu mbir. Nit ki suy jubal mbindeef mi toujours day fekk moo ngi jub, ku jubul mënul jubal. Kon ndekete koo xool ci muqaddamu Baay yi da nga fekk moo ngi hidaaya ngir mën a jubal mbindeef mi. Bi amrina, ci sama ndigal. Koo gis ci ñoom am na ndigal, ndax fa mu wéeru daa am ndigal, ndax kenn ku nekk yàgg na dégg bayti boobu ñuy répété: dal abdu qad laqiya ayna al ilmi fa jaahu l iznu bi duni wahmi. Jaam ji ngay gis ni de dem na ba dajeeg jëmmu xam-xam, ndigal dikkee ko ci, jëlee ko ci jëmmu xam-xam boobu, waaye bi duni wahmi, nekkul sax ngelmaande, nekkul daa nelew, nekkul daa nekk ci jeneer, waaye ci yaqiin ne gis na yonent Yàlla Muhammad mi jëmm xam-xam, mu jox ko ndigal. Beneen bi tamit da ngay gis ne lamma sabaru, bañ muñee, gis nañ ndekete tariqu daawati ilallahi la yaxlu min aqabatin. Ndax waa ji laaj na Baye Niass ca Makka, Abdul Karim Niazi, murasilu jaridatil bilad, di ko wax: Baye, yan mooy jafe-jafe yi nga xam ne war nga kaa joytu tey ci biir tariqu daawa ilallah? Xëy na moo ngi doon xaar Baye tegal ko ay projet, bëgg nañ leen dimbale ñu ci lii, bëgg nañ leen dimbale ñu ci lii. Baye ne ko déedéet, tariqu daawati ilallahi la yaxlu min aqabatin, walakin Allaha ida baata abdahu hayya lahu asbab an najah. Yoon woote jëm ci Yàlla musul ñàkk ay jafe-jafe, jëppi ca jamono yoon ci Yàlla Nuuhu ba tey, kuy woote ci Yàlla da nga gis ay jafe-jafe. Baye nag ne ko waaye nag Yàlla su préparé jaamam ci yoonu ko woote jëm ci Yàlla, il faut mu préparé ko yoon ya muy jaar ba réussir, fekk dara du ko lor. Kon lamma sabaru wa kaanu bi ayatina yuqinun, da ngay am tamit yaqiin. Ndekete gis nañ ne relation bi Baye am ak taalibe mi, te Baye ak taalibe mi relation yi ñaari façon relation la. Benn bi bu zahir bi la, waaye balaa mbindeef mi, Baye ngi amoon ak relation ak taalibe mi, comme nam ko waxee ci baytiya bi kanziyatin, du ma wax aw kuntu wala uukintu qabla taarufin taharraka min za sirri ma kaana sakina, bi zaka bada tashtitu min nahwi sirrihi wa ulliqtu min zaka zaman ila huna. Bayti bi da ngeen faral di dégg toujours ñu koy wax, waaye bi kanziyatin, bàyyi na Yàlla depuis ba mu nekkee ci kanziyam ga, mooy ca koom-koomam ga, ba muy waxee nekkoon naa koom-koom goo xam ne kenn xamuma, ma bëgg ñu xam ma, fa xalaqtu xalqan fa taarrafu ilayhim fa bi arafuni. Bàyyi na ca kanziya Yàlla gi, aw kuntu firi la aw kuntu, wala boog ca kuntu ga balaa kanziya bi, ndax kuntu moo jiitu kanziya, kanzan, kuntu kanzan. Kuntu firi ba ak la muy junj yëpp ci la muy firi ci xisaabul jumal.
Ci 470 yooyu, ñeenti xaqiqa ya muy taaw yi, su la neexee nga aw kuntu, waaye bi kanziyatin uukintu, maa nga yoon ca kanziya uukintu, ñoo ngi ma làq foofu, ñoo ngi ma nëbb foofu. Qabla taarufin, mooy qabla taarufil arwaahi fi alamil arwaahi yawma alastu bi rabbikum, balaa ruux yi di xamante ci mbindeefug ruux yi, Yàlla nga ma jël làq ma ca kanziyam gu màgg bi. Bàyyi di wax ci kanziya googu bizaaka ba mu ne uukintu qabla taarufin, mu ne taharraka min za sirri ma kaana sakina. Mu ne sirru rasulillah, secret xaqiqatul muhammadiya gi dafa daloon, waaye ci coobo rek Yàlla yëngal ko, toj ko, génnee fa ruux yi, ndax ruuxu yonent Yàlla Muhammad mooy bàyyi ruux yépp, comme ni yaramu Aadama alayhi salaam nekkee bàyyu yaram yépp. Bàyyi nee ne Yàlla yëngal sirru xaqiqatul muhammadiya bi ala xisaabi qawlihi taala alam tara ila rabbika kayfa madda zilla. Xoolal Yàlla nim taawee ker gi, falaw shaa, su Yàlla sooboon la jaalahu saakinan, dana bàyyi ker gi rek mu dal, waaye moom la neex mu taawi ko ba ker gi taaweeku ba leneen génn ci. Ci jamono googa bàyyi nee ne ba ruux yi tojee tasaaroo ca aalamu arwaax yi, ca mbindeefu maanaam ca balaa aalamul arwaax yi qabla taarufin, sirru yi tasaaroo jëlee ko ci ruuxu yi tasaaroo jëlee ko ci ruuxu yonent Yàlla Muhammad. Bàyyi nee ne foofa nag la sama ruuxu taalibe yi aju topp ci man ba bés ni ki tey. Te képp kuy jàmbat dara ci sa bakkan wala ci sa xol wala ci sa ruuxu wala soo yegsee ci Baye Niass, loolu saafarawu na.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Alhamdulilahi baabul hamdi maftuuhu wallahu bilhamdi mahmudun wa mamduuh. Rahima allahu an ashaabi rasulillah waqad laaqu kulla mararatin xarra liyasila diinallahi ila kulli buqatin wa arwaax. Humu sahidu badran wal xaybara baadaha wa yowma hunaynin wa dimaau tusabbibu. Akrim bi qawmin rasulillahi shiaatuhum ita faraqat al ahwaau wa shiu. Innahum afdalu al ahyaai kullihim in jadda bi naasi jiddil qawmi aw shamau. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi nuyu àdduna yëpp, di nuyu Afrique, di nuyu Sénégal, di nuyu Saloum, di nuyu asimatul faydati tijaaniya Medina Baye, di nuyu Ndofane, di nuyu Lageem, di nuyu xadaratul Cheikh Omar Touré fii ci Ndofane, ci njiital seen xalifa Cheikh Mohamed Touré, xam ne mooy xalifa Cheikh Omar Touré tey fii ci Ndofane. Di nuyu imaamul akbar, imaam Baye Dramé fii ci Ndofane. Di nuyu mboolem aima yi nekk ci biir Ndofane. Di nuyu kilifa aada yi, monsieur le maire bu Ndofane Cheikh Mouhamadul Hadi Diaw. Di nuyu président ADN bu Ndofane. Di nuyu mboolem dawaayir yi nekk Ndofane, taalibe yi ak soppe yi. Di leen sant bu baax, di leen gërëm. Kii wax ak yéen seen soppe, seen àndandoor ci Yàlla, seen xarit Mouhamed Kébé fii ci Diamaguène, ci jotaay boo xam ne jotaayu sant Yàlla la, nga xam ne al aadatul xusna la yubla, jëf ju baax juñ baaxoo di ko def, loolu du ràpp, te lu jaadu ki ko ko jàpp waroo koo bàyyi. Kon ñu ngi sant Yàlla ci anam yooyu yëpp. Jotaay bi li ko waral jotaay sant Yàlla la, ndax barab gi nga xam ne fii lañ dëkkee, année biñ ko sancee, buñ fi dajee jàng alxuraan, sunnaal fi guddi gi, ñu dajee fi tudd Yàlla ci buntab suñu sëriñ Maolana Cheikh Ibrahima Niass, jàng fi ay kaamil, ñeenti kaamil, ñaan Yàlla dëkkee barab bi ak jàmm. Ci guddi gi ñu def fi daayira boo xam ne ànd ak ay dëkkandoor ak ay soppe ak ay xarit, ñu tudd fi Yàlla, ñu tudd fi Yàlla. Ca déwén sa ñu dellu si fi ba année bu ñu ko def muy am taxaddum, am ay yokkute. Ba ren alhamdulilahi rabbil alamin ñu toll ci 10e édition. 10e édition ren mooy fukkil bi yoon mbokk yi ak mbokki taalibe yi ñuy dajee fi di sant Yàlla, di dundali ci Yàlla, di jàng alquran, di woo ay muxaddam ak doomi suñuy sëriñ ak suñuy sëriñ, ñu dajee fi jàng alquran, fàttalil njàngale mag ñi, rawatina suñu sëriñ Maolana Cheikh Ibrahim Niass, dundale fi, fàttali jukki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fàttali njàngale Baay, Radiallahu taala anhu. Loolu moo doon soloy bés bi ba Yàlla dogal tey ñu gis ci yokkute goo xam ne ñu ngi wax alhamdulilahi rabbil alamin. Kon loolu sant Yàlla la. Di gërëm média bi nga xam ne ñoom ñëpp ñëw nañ ci njiital suñu xarit, suñu wëllëre Aline Fall, nga xam ne lii yëpp min xasanaatihi, ci ay baax baaxam la. Ndax tey gis nañ fi Sen TV, ci yitteem la. Gis nañ ci TV Saloum, ci yitteem la, ak yeneen média yoo xam ne jàpp ma seen tur. Ñu jël nar a jël mbaax gi nga xam ne mu ngi fii ci Ndofane, ñu tasaare ko ci àdduna wërngal képp. Te lii amutoon at ci at ma ko mujj. Kon alhamdulilah, ñu ngi wax ne loolu rek yokkute la. Waaw, fatara bi nga xamante ni am na ci diggante bi, muy 2 at yi passé nga xam ne defuñ ko, muy feebar boobu nga xam ne mbas boobu nga xam ne jaar na ci diggante bi, muy corona bi moo fi jaar ci 2 at yi nga xam ne defuñ ko. Li ma gën a marqué nag ci programme bi nga xam ne ñu ngi ko fi amal mooy def nañ ko mbooleem sëtu Baay Ñas nga xam ne ñooy suma sëriñ, màng fa jógee Medina, ñoom ñëpp ñëw. Loolu lu ma marqué la, parce que xalaatuma woon mukk ne mën naa am sax ci gént, tëdd rek di nelaw, def fi programme deretu Maolana Cheikh Ibrahim Niass jógee Medina ñëw bokk ak moom guddi gi. Te dem na ba nekkatul kenn, dem nañ ba mënatuma leen a lim ci ñu sant Niass. Loolu yaakaaruma woon ne tëdd di nelaw rek am ko ci ay gént mën naa nekk ba mën ko am ci yëg. Loolu su fekkee waxal naa Yàlla, loolu lu ma marqué la. Kon ñu ngi sant Yàlla ci anam yooyu yëpp, di ñaan Yàlla yenn Yàlla boole ñu dimbali ñun ñëpp. Yéen ñi fi teew déplacé wu ci barab yi sori, maa ngi ñëw fi ba Ndofane ngir xeñtu mbaax, donte yegguñ ko sax. Yal na Yàlla xoolee ci seen tànk yooyu ak diggante bu sori boobu. Même ñun ñu ngi fekk si, bu fekkee matuñ sax yéen, yal na Yàlla mott leen bañ mati ci yéen. Loolu wàññiwul Yàlla dara, ñu ngi koy ñaan, yal na ñu ko Yàlla defal ci barke Baay, ci barke Cheikh Tidiane. Di leen jéggalu bu baax, lu rafet rek lañ bëggoon. Lu ñaaw ci ñun la, waaye lu rafet ci Yàlla la. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. In uridu ila al islah mastataatu.